سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأزمان سيدنا محمد والآل وللسجد بجاه سؤالي.
Waaw mbokk yi, dafa am jotaay yoo xam ne bu fa dem ku ne war nga bàyyi xel jotaay boobu. Lii di dëj, li di takk, li di ngénte, ku ci dem Yàlla dogal nga am ngant si toog si kooku sa njëriñ rek la. Seen tàggu kon nu may ko déglu ko rek incha allah. Dafa am la nga xam ne boo ko xamagul rek xamuloo ko. Yàlla Yàlla barke nangu barkeel si barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu seen tur, seen sant, di jégalu nag kàddu yi ci ndax seen morom yu bëri ñi rek wax ca gannaaw kilifa yi ñu àndal ak kilifa yi ñu fi fekk. Man sama baay dafa ma jàngaloon nii: boo waxanteeg say moroomu jullit, say moroomi gor, fexeel ba bu la kenn xaar, ndax diw la ñuy xaar baaxul as gor du ko def. Teel nañoo pare nag, teel nañoo, Yàlla def ñu def suñu wàccaay pare. Bi ñu ñëwee ba ci yoon bi, chauffeur bi nga xam ni ñun ñoo jiitu woon ak yéeneem ak bëgg gaaw ñu egsi ñun ñu yoon bi ngeen aw dafay am aw embouteillage, waaye ngeen topp leen ma ñu aw beneen yoon. Xëy na ci xërëm tamit ak njuumteem ñu dugg foo xam ni xëy na sax bu ñu awoon feneen ci lay gën a gaaw, ñu dugg ci foo xam ni daal moo ñu indil lii nga xam ni mooy yéex-yéex. Ñi ngi ñaan man ak ñi ma àndal ñu fi teew ñëpp ngeen baal ñu te Yàlla tax ci barkeb salaatul faatiha. Ñu ngi leen di jéggalu, ñu ngi leen di jéggalu, ñu ngi leen di jéggalu. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, léegi xam naa ne dañu dugg ci mbir yi rek, ñii ñaan ak ñiy maye. Baaxoo nañ fi jàkk ji kenn ku nekk jël benn kàddu, waaye tey comme Yàlla dogal na mu demee nii, waaw, mën na nekk sax kenn ku nekk jël kàddu, waaye na ko gàttal rek, na ko gàttal rek incha allah. Bu ko defee rek ci des bu ñu demee kër ga yegg ko incha allahu taala. An kan mooy jël kàddu si?
Waaw, ma ni mbooloo mi balat leen ñu tuuti rek. Jàkka ji lu ci waay mën rek nga def ko, parce que ñun lii mooy suñu lépp. Léegi beneen bi ci topp mooy li ñu war a def yépp def nañ ko. Suñu wareef ak jàkka ji dong moo des, moom nañ leen bëgg a jébbal nag. Bu ko defee ñu jublu ci takk gi. Seeni nijaay a ngi nii, suñu kilifaa ngi nii, ndax kilifa du tuuti. Kilifa man nga ko mag, Yàlla def ci moom kilifa. Ñooy suñuy kilifa, di suñuy doom, di suñu rakk. Bu demee desul lu dul takk, ñoom ñooy yéen ak ñoom yéen a koy séq. Waaye wareefu jàkka ji moo ngi nii ma indaale. Man woon dinaa ko teg sa loxo ba nga xam ni wareefu jàkka ji dikk na, mais yeneen yi des yëpp mat na. Ngeen ñaanal ñu rek ñu yegg ca kër ga, ñaanal suñu soxna. Tey ñaan ngeen ñaanal ñu tam Yàlla barkeel sëy bi.
Léegi fan la léegi?
Suba saa ngi noonu. Tey bu ndey ñaan ñoo fi ñëw jàkkaarloo yow.
Vieux, vieux, génnal yow, boo Ci arrondissement génnal fee, génnal, génnal si ko.
Dégg nga loolu.
Ko bëgg rek dara maal.
Borom kéemaan ñëw naa dégg.
Ah boy, foo la ñëw ci biir.
La ilaha illallah, xale baa ngi nii, yaa am jom Fatma, kenn du yow, yaa bëgg sa nawle, xale yëpp yaa leen ko wax.
Papa, taxawal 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 taxawal, may ma nag.
Xool leen ma, xool leen ma.
Te kii wax si moom lu baax rek, mën naa am buñ jaaree ci yow di nga ko waxal lu baax ndax bés bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaar bu baax, di aussi am mbégte vraiment le fait que ngeen laaj ma ci Ndeye Diop. Ndeye Diop moom sama doom la, sama doom la, sama xarit la. Donc daanaka yàgg na si ñun bi ñuy travail, elle était toute petite, nekk xale bu ndaw, nekk suñu biir. Mais lu ko nit xamee mooy fulla fa loo koy waxee rek, ñàkk caaxaan ko ku ko meree rek, peut-être ñàkk caaxaan ak dëggu ci kàddu. Waaw, lu mu bëgg a wax da koy wax. Loolu moom franc parler boobu ku ne mën na ko seedeel. Waaw, moom lébu gi moom da cee saf saf, lu mu bëgg a wax da koy wax. Mais nit la koo xam ne xol bi dara nekku si, du jàpp mer. Am na fugg nii nag, mais du jàpp mer. Nit ku baax la, nit ku bëgg li muy def la surtout, parce que ñun aussi dafa am lu ñu boole, muy art bi ñuy def, muy théâtre bi ñuy def, moo créé suñu link ak moom. Mu def ñu comme wayjur, xam nga, def ñu comme papa. Cër bi mu jox ay wayjurum yi mu bàyyi ci kër gi, ñun moom la ñu jox. Suñ ko teree mu bàyyi, buñ ko def loo mu def, buñ ko yónnee mu dem. Je pense que aussi nit loolu la am ci Koo xam ne peut-être yaa ko jiitu ci métier wala yaa ko féete mag. Donc man jàpp naa ne bu la nit nanguloo lool, nangul na la li doom di nangul way juram. Donc moo tax dañu koy ñaanal Yàlla sëyam bi, Yàlla def ci barke, Yàlla jubale ko ak borom këram, may leen ci njaboot gu barkeel, ñu dund ba fekkee seeni njariñ. Loolu lañ koy ñaanal. Mbégte rek la ñu am wax dëgg Yàlla si wax dëgg Yàlla ñëw tey fekkee xewam. Lii lañ ko doon ñaanal, Yàlla def na ko tey. Li si des yëpp Yàlla na rafet.
Parce que yaayam tam nag sëy na ko fi, yaayam sëy na ko fi bu baax, parce que yaayam moo man maa nàmp jox yaayam mu nàmp. Te Ndey Faatu fonk na Mbay Seen trop, surtout goraam mère Sini pour respecter goraam la. Te Ndey Jóob daal yaru na trop, te aar bi mu dugg ni Yàlla na ko si Yàlla jàppale, parce que lu baax rek lay am, lu baax rek lay am. Parce que man xam naa xolam, xam naa yéene bi mu am si ay waajuram, parce que nee na tonton man li ma bëgg dem bu noppal sama yaay. Góor baax na, jigéen baax na.
Ndeye Diop nag xamoon moom waroon na xam ne bisam nii lay demee, parce que nit moom boo nekkee artiste ba pare nekk artiste bu yaatu, ku ñëw nga def ko ni sa bopp, donc sa bis nii rek la mën a demee. Man nag Ndeye Diop du sama xarit, mais sama mag la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Moo tax nag xëy na tey tamit ñun tamit ñu bàyyi suñu lépp ñëw wuy si ko, ñëw tamit teewal ko ci. Donc ñu koy ñaanal sëy bi Yàlla na bokk ci sëy ñu takkee ca aras, Yàlla na dem ba taawloo ci Serigne Babacar Sy, ak képp ku mu am yéene tuddee doom rek nga xàcc ci kàttanu Yàlla.
Lu mu dundale ndey Yàlla na ko yomb, Yàlla na yokk ba yëkk. Ndey Jóob mi mu jël suñu sët la.
Ba Ndeye Diop moom bon yaa baax mënu weesu baax, ñi koy gërëm ñëpp dañ ko war a gërëm te bon ñoom ñoo yore ak ngërëmam. Amoo Yàlla moom noonu la ko bindee, tey na yaru na, mën na kaf, amoo bëgg na mbokk, bëgg na nit sax, nit bépp doomu aadama ak xeet boo mënti nekk bëgg na la. Waaw, noo ñëwee rek mën na la accueillir. Te man wala li ñuy dund lépp ba mu juddoo ba léegi man masuma gis mu mere, te Yàlla moo ko gis. Te sëyam bi Yàlla na si Yàlla def barke, sëy bu ñëpp di séntu, ay njaboot gu ñëpp di séntu, amoo ku kawe kawe kawe, njaboot gu am lislaam am diine, ndaxte am na diine am na islam, si yar nañ ko si diine yar ko si islam. Xam nga ñu koy ñaanal njaboot gu am lislaam gu am diine, ba mu teral ñoom ñii ay waajuram, ah teral yaayam teral papam, xam nga njabootam tamit ñu dem ba màgg. Bu ko amee incha allah Yàlla na ko Yàlla may ñu teral ay waajuram, teral ay fameem, teral ay maamam, ñu fekke ba tal Yàlla muy dund 100 000 ans. Yàlla mën na lu ne, Yàlla na nu ko Yàlla defal, Yàlla may ko su sedd guy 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 ak sëy bu sedd guy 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 incha allahu rabbi, jubale ko ay jëkkëram, ay gorom, jubale ko doomu aadama, bépp doomu aadama bu ma amal xaar, bu ma amalul xaar ma Yàlla nekk ak moom si jàmm, ñu nekk si jàmm, am jàmm, Yàlla defal leen sutura 100 milliards fois incha allahu rabbi. Encore une fois Yàlla na ko Yàlla may sëyu barkeel. Ku ñu déggal la, suñu doom ju baax la, ku yaro, ku teey, ku tabe, ku bëgg nit, xam nit. Waaw, loolu laa amoon si lu may wax.
Jërëjëf Papa Assane, Yàlla na la Yàlla fay si kàddu yi, kàddu yi rafet.
Naa ko peut-être am mën na bañ a leer carrément, ndax dama ni la Ndey Jóob ku jigéen ki nga xamante ne moom la ñu tax sama petite fille, sama sët la. Ku góor ki koy tax aussi sama càmmiñ la, ba tax mu yëkkati première njëkkee li jox ma ko. Kon xam nga ni xew mi wax dëgg Yàlla duma ci n'importe qui. Voilà, dañu koy ñaanal Yàlla rek moom kéemaan, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam, ndax lii koo yëgul doo ko def, koo bëggul doo ko def. Cër dafa neex te dafa foor, am na ay mbokk yu mu ko mën a jox, mu yëkkati ko teg ko ci sama li. Te li gën a neex mooy waar barke Cheikhou Tidiane du alal la tax mu def ko. Démb la yëkkati 50,000 envoyé ma ko, du ma wax sax ci kii bi mu ko dugal, ndax peut-être publicité lay doon, dugal ko ci transfert d'argent yi, barke alxuraanu karim, ni ma loo mën loo bëgg def ko ci sa xew suba ak jàmm. Loolu mënoo koo fay nit. Yooyu teraanga bu la ko nit defalee mënuloo ko fay, ndax dafa doy rek nga may nit cër bi rek. Dina ma jaral lu ma mën ak lu ma mënul ma def ko, mais déedéet de yemul ci loolu de. Dafa def moom ba noppi yëkkati alal te tegaatal ma ko ci, di ma wan ni ma man du ci du alal a tax ma def ko, du tur a tax ma def ko, ndax maak moom démb la du tey. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla bàyyee ak soxnaam si ci darajey Seyduna Muhammad, ñu am ay njaboot gu barkeel, ma dund bay ngénte ji ci barke alxuraanu karim. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Mais li ma la mën a xamal daal mooy kéemaan fi sama contentement egg, man ak sunu borom képp ñun ñoo ko xam. Yàlla na ma la Yàlla fayal, Yàlla bu seytaane am place ci sama digganteeg yow, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg yow, ndax lii nga def barke Alxuraan dafa rëy ci man. Yow yaa nekk sama 11e njëkke, mais cër bii nga ma jox wallaahi moo ma dàqal cër yi ma am yépp, barke alxuraanu karim. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla teral.
Loo ragal Yàlla boo ko gis frère. Kontaan naa billaay wallaay. Waaw.